Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Xam en tant que artiste ku Youssou Ndour ne ñoo Youssou, c'est un artiste planétaire. Ku xam Jimi ne Youssou Ndour a tax nga xam. Kon boo ko teralee, Youssou mii nga teral.
Président Adama Barrow woote.
Ne président Adama Barrow bu Banjul ne woote na.
Le président Macky Sall wax.
Ne le président Macky Sall wax. Ne loolu la Adama Barrow wax.
Ñi nga xam ni ñoom la Yàlla teg léegi ci réew mi.
Ne ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg seen loxo ci réew mi.
Muy le président de la République ak son premier.
Muy le président de la République Bassirou Diomaye ak son premier ministre Ousmane Sonko.
Jaalewuñu un musicien.
Ñoom jaale wuñu un musicien.
Bëgguñoo ñëw jaale ci un musicien.
Ne bëgguñoo ñëw jaale ci un musicien.
Dañoo bëgg a jaale ci benn icône.
Ne dañu bëgg a jaale ci benn icône.
Boo xam ne suñu Yàlla moo ko yëkkati ci li muy.
Koo xam ne la mu doon yëngu, suñu borom moo ko ci yëkkati, may ko ay cër.
Saa yi ñu ko takkalee médaille, Sénégal lañ ko
Te saa yi ñu ko takkalee médaille, ne Sénégal lañ ko ko takkalee.
Ñoom Sénégal moo leen ñor.
Te nee na ñoom Sénégal la leen ñor.
Toogaayu directeur général bi.
Ne toogaayu Pape Alé Niang bii.
War na moom digganteem ak Youssou.
Wane na digganteem ak Youssou Ndour.
Fi mu teg Youssou.
Fi mu teg Youssou Ndour. Ne foofu la teg Jimi.
Président nag am na programme boo xam ne bi mayu ko.
Ne président am na programme boo xam ne may ko.
Mu waxee waxtu boo xam ne wala bés boo xam ne dina ñëw pour.
Ne mu waxee waxtu woo xam ne wala bés boo xam ne dina mën a jóg. Léppam dañ koy organiser.
Mais bu Youssou amee.
Ne bu Youssou amee dëkk.
Président wu dëkk.
Président wu dëkk bi ne dina ko jaale.
Responsable yi nga xam ne ñoo yor programme.
Ne ñi yore programme boobu, bis bu ñu waxee, bu soobee Yàlla, ne dinañ leen ko yëgal, mu ñëw jaale, ñu ñëw jaale ci Youssou Ndour.
Du ma arrêté nag te remercier ma sumay rakk.
Ne du ma daaneel mukk nag te santuma nag sama rakk yi.
Ndax bu fekkee am naa noflaay ak
Ne su ma amee noflaay, ne sama rakk yooyu tax ma noppalu.
Bi lii amee ba léegi.
Ne xew-xew bii bi mu amee ba léegi.
Kenn bëggu ci ma yëngal benn.
Ne kenn bëggu ci ma yëkkati bant.
Lépp loo xam ne lii am na comme soxla.
Ne lu fi am comme soxla.
Ne Fatou jógal.
Mu ne Pathé jógal.
Bassirou jógal.
Basiiru jóg leen.
Modou Mbaye jógal.
Ne Modou Mbaye demal.
Cheikh Omar ñëwal.
Cheikh Omar kaay.
Bëgguñu sax mu
Ne bëgguñu sax ma buuse.
Man leen nag léegi.
Ne mooy leen nag léegi Jimi dem na. Ne yéen a fi des.
La nga xam ne moom ngeen doon dund ak moom.
Ne la nga xam ne moom ngeen doon dund ak moom.
Na ngeen ko renforcer seen diggante.
Ne na ngeen ko renforcer ci seen diggante yi.
Parce que famille lu koy ñett.
Ne famille lu koy ñàkk.
Mooy ànd nekk benn.
Ne mooy ànd nekk benn.
Ay mbokk dañu war a bëgg.
Ne ay mbokk dañoo war a bëggante.
Ñu bokk deret dañu war a bëgg.
Ne ñu bokk deret, bokk meen, bokk geño, dañoo war a bëggante.
Di seetante.
Ne di seetante.
Xoolante.
Ne di xoolante.
Di nemmi xonte.
Ne di nemmu konte nag.
Nit bu baax noonu lay def.
Ne nit ku baax noonu ngay def ak sa mbokk.
Kon man loolu laa leen.
Ne moom loolu en tant que seen mag, ne loolu la leen digal.
Bu kenn toogati 3 fan te déggoo sa rakk.
Ne bu kenn toogati ci yéen 3 fan te déggoo sa rakk.
Bu kenn toogati 3 fan te déggoo sa mag.
Ne bu kenn toogati 3 fan te déggoo sa mag.
Seen sœur yi ay jigéen lañu.
Ne xale.
Seen góor yi ay góor lañu.
Ne yéen seen sœur yi ay jigéen lañu, waaye da ngeen leen maye ñu dem sëy ci yeneen i kër yi góor.
Li leen dal yéen en tant que góor mën na dal seen borom.
Ne li leen dal yéen en tant que góor mën na dal ñoom seeni jëkkër.
Kon bokk ngeen leen di bàyyi xel.
Ne na ngeen di bàyyi xel seen rakk yi ca fa ñuy sëy. Ne nit ku baax noonu lay def. Ne mi ngi leen di gërëm, di leen sant. Ne di ñaan Yàlla nag. Ne jëmm ji toog Youssou Ndour, lu ko Yàlla may ren, Yàlla ko ful.
Te gëm naa ne dina ko ful.
Te ne gëm nañu suñu borom dina ko ful.
Parce que nag nit.
Ne nit.
Bu fekkee.
Ne bu fekkee.
Bu la neexee doo génn sa kër ba ngoon te li nga soxla pour dund doo du manqué.
Ne nit koo xam ne bu la neexee doo génn sa kër ba ngoon te li nga soxla pour dund du manqué.
Bu la neexee.
Nga toog sa kër pendant 30 jours doo génn te li nga soxla sa kër du
Ne bu la neexee nga toog weer doo génn te li nga soxla sa kër dara du ci manqué.
Kon boo jëlee avion génn réew mi, da nga xam ne ci am 100 personnes nekk sa ginnaaw, ñëpp dañoo war a
Ne boo jëlee avion génn nag, c'est parce que bàyyi nga xel ñi nekk sa ginnaaw, ndax man nañu ay téeméeri téeméeri nit. Ne Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Ne Yàlla na Yàlla yokk sa wér. Ne mi ngi leen di jéggulu, ne wax ji barewul de, waaye nag loolu nag moom barewul moom. Yaay xalifa bi, ne sëñ Alpha mi toog, ne sëñ Alpha mi ngi lay delloo sa wàccuwaay yëpp.
Xam ni fii mu toog nii.
Te xam ne fii nga toog tey, ne ay nit a ngi toog di la xaar. Ne si Malick mi ngi lay sant di la gërëm. Ne yéen ñi fi teew ñëpp nag, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Ne képp ku am soxla bu la jaaxal ci jataay bii, Yàlla na ko Yàlla teggi. Ne ku yëg ci yaram métti, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ne Yàlla Yàlla teg loxo seen njaboot. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi.
Boo xam ne kii amee na leen dara, dama loolu àddina yëpp war nañ ko yóbbaale. Dara bi bu ñuy xool nit ku Yàlla baaxal, bu ñuy xool nit ku gore, bu ñuy xool nit ku mën a ànd, bu ñuy xool nit ku yiw, tubaarkàlla nañu la xool ki joxe.
Adama Sow ñëw na léegi ak Birane, ñoom ñëpp ci kóllëre gi lañu bokk. Kon ñu jox El Hadj. Kon El Hadj, ñu jox la kàddu.
Mbaye Dieye Faye, loolu mu marqué. Beneen bi nag dafa xew ci jamono, dafa am lu ñëw ci jamono, mooy ñàkk kóllëre. Saliou Faye daal bi muy wax léegi tuuti ma yuuxu daaw góor, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, Oustaz Assane, Moustapha Mbaye.
Ndax waruñu, mais man dafa am ñaar ñu ma
jàngat ci demu Mamadou Mbaye Dièye. Dañ koy ñaanal d'abord, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, Yàlla xare.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.